Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي الكريم. Ñuy yëkkati nuyoo di ko jagleel xalif général, suñu baay Sëriñ Xasan Seck. Yal na Yàlla wéral ko, kàttanal ko te may ko ndam ci diine ji mu ayee wottu. Di wàcce nuyoo bi nag ci loxol borom bis bi, Sëriñ Moodu Rokhaya Seck, mu yóbbaale nag mboolem koo xam ne rakk la walla doom walla sët, di yóbbaale it ñi nga xam ni bi mu wootee ñoo ñëw teew wettali ko. Kàddu yi nag, xam naa kàddu yi ubbi la rekk pour sëriñ bi yeggale thème bi sëñ Alpha junju léegi, muy bennale jullit ñi. Boo waxee ci maam Amary Ndack rek mu yóbbaale thème bi. Moo tax li ñu bëgg a tijji la sëriñ bi mu yóbbaale thème bi mooy cër bi nga xam ni sëriñ bi da ko delloo maam Amary Ndack ak ay xalifaam. Maam Amary Ndack ak ay xalifaam, boo ko bëggee jàngat danga koy yaatal tuuti, muy ñi sos ak ñi leen wuutu di seeni xalifa, nan la histoire jàngate seen mbir. Ñi wuutu lan mooy seen statut, ñi sos lan mooy seen statut, ku ci nekk nan la histoire jàngate mbiram. Ñi sos te maam Amary Ndack bokk ci, seen taxawaay mën nga koo delloo ci taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nga cee dugal maam Serigne Touba, man nga cee dugal Alaaji Malik, man nga cee dugal Cheikh Umar al Fuutiyu. Ñoom dañoo sos. Ku ayee wottu li ngay wottu mooy ñoom lañu sos. Moo tax ni ngay jàngate seen mbir, boo dee historien, du bokk ak ni ngay jàngate mbiru ñi leen wuutu. Ñoom màndaxe mi nga xam ni ci la ñuy peese seen mbir nekkul ci booloo, nekkul ci matériel, waaye dafa dellu ci defar ruuxu ay doomu aadama ba ñu mën a téye message bi di ko jokk jolante ci ay siècle. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina bàyyiwu fi mbooloom diine mu bari. Booba Hijaz di benn région ci Makka rek la islaam yam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu fi jumaa ju ñuy coow. Masjidu nabawi yu booba ay cari tàndarma lañ ko xadde. Xam nga ni kooku kon boo jéemee natt bilaam ci mbooloo walla matériel dangay daanu. Maam Serigne Touba, diggante génne ko réew mi Gabon, Mauritanie ak tëj ko ci résidence surveillée, amul benn liberté de mouvement, mayu ko woon mu wuti mbooloo, mayu ko woon mu tabax jàkka, talu ko. Waaye bilaam feneen la, dinañ ci ñëw. Alaaji Malik, dégg naa ci Alaaji Abdul Aziz mu ni burdu na ba tàyyi, gàmmu na ba tàyyi, ñu dëpp ak gënn mu toog ci di burdu ak gàmmu. Xam nga ni kooka ma ngi koy def ci néew ji doole. Boo bëggee def bilaam ci matériel wala ci mbooloo, doo ko xam, doo ko gis. Man ngaa topp kilifay diine yépp ba ci maam Amari Ndack.
Tubaab yi musuñoo tegg seen bët ci moom, ndax xam nañu na mu taxawe woon ci wetu Cheikhu. Mayuñu ko fu mu yekke nàkkam bay yaatal ak tabax. Bilaam soo ko bëggee, feneen ngay dem. Kilifa yooyu ma tudd yépp, def leen exemple te ñu sos. Boo bëggee xam seen liggéey, dangay dem ci pénc yi ñu defar ak doomu aadama yi ñu defar ba ay siècle di dem, lañu fa bàyyi di ñoŋ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggee xam liggéeyam, boo bëggee def bilan, nattuwaay bi mooy dayob Ababacar Sadiq, mooy njàmbaaru Amirul Muminin Umar ibnul Xataab, mooy xam-xamu Aliyun, Talha wala Salman al Farisi. Ci ñooñu ngay xamee liggéeyam. Alaaji Malik, Sëriñ Babacar ak Alaaji Abdu doy nañu firnde ci liggéeyam, ndax moo leen defar. Boo demee ci Sëriñ Touba, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Bachiru, sëñ Saliou, pour yam ci ñooñu, doy nañu màndaxe mi ngay natte liggéeyam. Boo ñëwee fii ci Canaba, maam Amari Ndaak, ñi mu defar bari nañu lool, waaye boo yemee ci maam Taala ak mat ga ak li mu liggéey yépp, nga xam dayoom. Boo yemee ci maam Ibra Penda ak baatin ba, Baye Assane nee na moo toog ci kàggu kër gi, moo ko sañ a wax, nga xam ni liggéey na. Maam ma dikke at yu néew yaa xam-xam bu rëy ba, ba daara joo xam ni am na aw tur ci réew mi, ci moom nga tibbe wala nga tibbe ci koo xam ni jaar na ci moom. Kooku doy na ci natt liggéeyu maam Amari Ndaak. Mag ñi kon ñi sos di maam Amari Ndaak ak ñi mel ni moom, boo bëggee natt seen liggéey, penc yi ñu samp, nit ñi ñu defar, foofa ngay xool, waaye doo xool mbooloo, doo xool matériel, ndax seeni jamono méngoowul woon ak loolu. Waaye defar nañu nit ñoo xam ni ba keroog bufta di wul di wol, dinañu wottu diine ji ñu fi bàyyi ba dara du ci yàqu, incha Allah. Loolu mooy ñi sos. Boo bëggee def seen bilan, foofu ngay taxaw. Sëñ Modou nag tuddewul rekk maam Amari Ndaak mi sos, dafa dem ba ci xalifa yi. Xalifa yi nag, boo bëggee yow historien bi natt seen liggéey, weneen doxin ngay indi, ndax xalifa yi jamono, maanaam contexte, dafa am jeexital ci seenub liggéey. Xalifa bu nekk da ngay indi contexte am. Gis nga Ababacar Siddiq, boo bëggee natt liggéeyam méngale ko ak Umar, da ngay daanu. Ababacar liggéeyam màccul jëm ci yaatal, donte yaatal na, mais bilan bi ëpp solo mooy bi Musaylima bëggee tas diine, dafa taxaw Yamaama ba message bi kenn ñemeetu koo tudd. Kooku loolu mooy taxawaayam ci diine. Umar ibnul Xataab moo tasaare diine ci àdduna, moo dem ba Jérusalem tabax fa jàkka. Amirul muminin moo organisé armée professionnelle bi nga xam ni ginnaaw bi fu diine yegg moo ko fa yóbbu, moo organisé diiwaan, maanaam administration musulmane. Boo bëggee def bilan Umar ibnu Xataab, contexte boobu ngay indi. Mën nga koo toppe noonu ci ñu bari, waaye boo tëbee ñëw ci maam Amari Nda, ci maam Momar Talla, bëgg a def bilan, da koy séddoo ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal jamono, bokk ak ñoom taxawaay, muy xalifa yi wuutu. Man architecte laa leen tudde. Ñoom ñoo yaatal, ñoom ñoo organiser, waaye dañ fee fekk lu ñu yaatal ak lu ñu organiser. Moo tax Maam Momar Talla mooy architecte de la confrérie. Contexte boobu ci ngay defee bilan. Boo ko defee feneen, da ngay daanu, doo ko gis. Boo ñëwee ci Serigne Ibrahima bëgg a def bilan, beneen contexte la. Jamono ji mu tombeel mooy réew mi war a génn ci loxoy tubaab di dugg ci loxoy nit ñu ñuul ñoo xam ni dañoo mel ni ñu bokk ci réew mi, waaye wéyale liggéeyu tubaab yi moo leen tax a jóg. Loi cadre bi ñu koy voté.
Indépendance, fédération Mali, code de la famille, kilifa diine yu am taxawaay bu leen fi fekkul woon, musiba am, islam dina sooxe, këru diine yu bari dina sooxe. Boo jëlee sëñ Ibrahima, natt taxawaayam ci jamono jooju nga xam ni dañuy bind histoire réew mi, mu laaj taxawaay pour dara bañ a sooxe ci kër maamam, foofa ngay mën a defe bilan Sëriñ Ibrahima. Moo tax bi mu liggéeyee ba war a joxe, boo jàngatee na mu dénk sëñ Alpha, ci ngay dégg dëgg dëgg ni sëñ Ibrahima xam na contexte bi mu bokkoon. Bokk na ca lam ko dénkoon, sëñ Modou mii moo ñu ko nettali: Sëriñ Alpha, bul sëf, bul sippi, sëf bi dëkk na. Mu ni ko incha Allah, sëf bi dëkk na, bul sëf, bul sippi. Sëñ Alpha la ko wax, waaye ñi nekk ginnaawam yépp la boole kàddu yooye. Mooy booba la ko dale ci maam Amari Ndaak, jaar ci maam Momar Talla ba ci moom, lu ñu waroon a def, def nañ ko. Ñi ci des téye ba jamono du mënal dara diine, mooy seen mission. Li ko dale ci sëñ Alpha, jaar ci Baye Modou Li, Baye Ousseynou Khoudia borom bis bi, Baye Ousseynou Xaar, Baye Cheikh Ahmada Tidiane, Baye Abdourahim ba ci Baye Assane, seen mission mooy fexe ba gawar gi nga xam ni ci lañu sëf, sëf bu dëkk, pakki-pakki jamono du mënal dara gawar googu. Te nag muy jamono ju jafe, ndax noonu diine yaa ngi taxaw, ami moyen, yor média yi, seen itte yépp mooy nërmeel diine. Ñoom nag ñu war a womat gawar bi te sëf bi du yëngutu. Moo tax ñi ma lim léegi, Yàlla dimbali na leen ba ñu traversé jamono. Baye Talla Xaar daana ko tënk, nee na jamono ji li tax mu naqari, jafee dund, nit ñi bëgg nañu alal te réere seen boroom. Kilifa goo xam ni nag dangaa dajeeg jamono jooju ba pare ayee wottu, Yàlla rek moo lay dimbali, wala ay pakk-pakk dina am jeexital ci sëf bi nga xam ni waratu la yëngu. Baye Assane nag moo dese war a wottu. Ñi ko jiitu, Yàlla dimbali na leen ba pakk-pakk mënalul dara sëf bi, yënguwul. Moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba benn pakk-pakk du nërmeel gawar gi nga xam ni moo yenu sëf bi. Loolu daal lañ doon tijjile sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.